Baaxoo di teewlu xibaaru Bambuk, dal leen a jàmm ci seen tënkum xabaaru bés bi. Gannaaw bañ tijjee bureau fii ci Koungheul, muy projet boobu ñu naan GMD, te bureau bi ñu daal di koy duppee bureau d'accueil et d'orientation et de suivi. Ñoom nag gis nañ ne migrants de retour yi daal dinañ am yëg-yëg ak gis-gis bu bees ci kuréel googu, ba tax na daal dinañuy yëkkati seen kàddu. Jël nañ ci ñaar ñoo xam ne daal dinañ yëkkati seen kàddu, daal di témoigner, di gis ne liggéey bu rafet bi nga xam ne BAOS daal dina koy amal bañ sampee seen bureau fii ci Koungheul ba léegi. Ñu di ko tàmbaleek Maam Cheikh Fall, nga xam ne moo jiite kuréel googu ëmb ñi nga xam ne dañoo tukki woon dellu si. Moom nag daal dinay gis ne taxawaayu BAOS bi daal dinay am solo bu baax. Naam sax financement yi nga xam ne daal doon na leen ko wax, ñoom déposé nañ projet waaye gisaguñ ko. Waaye doxalin bi nga xam ne ñu ngi koy doxalee migrants de retour yi tax na ñu gën a am yaakaar, seen xel tamit gën a dal. Malle Ndaw tamit nekk migrant de retour, moom tamit kàddu yu mel noonu la daal di yëkkati, di xam le ne yaayaa mi nga xam ne moom moo daal di nekk point focal fii, mu ngi def liggéey bu am solo te mu ngi tijjal buntam ñëpp ñoo xam ne tukki woon nañ ñëw wala ñu am yéene bëgg a tukki, daal di leen di waxtaan ak ñoom, di leen conseiller ba ñu mën a teg loolu nga xam ne fas yéene nañ ko def ci suuf. Loolu tamit daal dina koy yëkkati ci ay kàddoom. Gannaaw loolu, ñaar di ci communiqué bi nga xam ne SONES daal dina koy jox askanu Koungheul, di leen xamal ne ci defaraat ak réglage yi nga xam ne fas yéene nañ ko amal ci réseau bi. Ñoom nag fas ni ki samedi 28 ba le 4 juin, ñi ngi artu waa Koungheul na leen ndox mi dina fas yéene xonq cur. Loolu nag li koy waral mooy station de déferrisation bi moom la ñuy amal ay liggéey yoo xam ne du dara lu dul fexe ba ndox mi nga xam ne dañ koy jox askan bi mu gën a baax, gën a mën a jëm kanam. Ba tax na nag ñoom daal ñu ngi jéggalu askan bu baax ci fan yooyu nga xam ne dina ndox mi dina nekk ci situation boo xam ne dina jafe ñu mën ko utiliser. Naam ñoom jël nañ matukaay yu bëri. Gannaaw loolu, ñaar di ci jéeya bi nga xam ne am na fële ci hôpital bu Abdou Aziz Sy Dabakh fële ca Tiwaawan, gannaaw ba nga xamee ne court-circuit daal dina fay taal bërëb bi nga xam ne fa la ñuy dugal xale yi juddu bees. Loolu tax na nag lu toll ci 10 xale yi ndaw ak benn daal di ñàkk seen bakkan, mu doon lu métti lool, lu tiis askanu Sénégal lépp. Ba tax ki nga xam ne mooy représentant xalifa général des Tidianes daal doon fay teew ak délégation bu am solo. Ñu mën a lim tamit ci délégation boobu ministre de l'intérieur ak ñi nga xam ne daal dinañ ànd ak ñoom. Moom nag représentant xalif bi lim xamle mooy ñu delloo lépp ci Yàlla te fas yéene ni ki aljuma ji amal ay ñaan ci juma yi ngir xol yi mën a dal. Loolu sax tax na ministre bi Abdoul Antoine Félix Diome daal dul jël benn mesure ngir sanctionné ñooñu, ndax day déglu ba xam fu mbiri jëm. Allo ñaari si wàll tàggat yaram, ci match quart de finale bu amoon ci diggante Linguère ak Jàmbaar. Linguère nag daal di dóor Jàmbaar gannaaw bañ dafay match nul un but partout, dem série au tir bi la ko daal di gagné. Loolu nag di wane ne Linguère daal dinay qualifié demi-finale Coupe du Sénégal. Waaye di fàttali rek ne ñoom ñaar daal doon nañ tesee ci championnat bi 21e journée bi, waaye Jàmbaar moo ko dóoroon 3 bal ci dara. Ba tax na ñu mën a jàpp rek ne ci coupe de quart de finale Coupe du Sénégal bi, Linguère dafa daal di jël revanche am gannaaw ba nga xamee ne daal dina koy éliminer, génnee ko ci Coupe du Sénégal. Moom nag mu fas yéene football li nga xam ne mooy demi-finale bi. Lii lañ leen indiloon ci seen tënkum xabaar. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen jox dig daje ba beneen yoon. Jërë ngeen jëf.